Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel à chaque fois ñu leen di dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañu koy daal di doore ak le Front pour la défense de la démocratie et de la République, FDR. Ñoom nag daal dinañuy lancer li nga xam ne rek moom mooy seen mise en garde, di avertir ñi nga xam ne wala di avertir régime actuel, doxalin bi nga xam ne dañ kat moom la daal di ami jëmale ko rek ci Sénégalais yi. Loolu nag nee nañ kat ñoom duñu nangu doxalin bi nga xam ne rek parti Pastef moom la daal di amee. Moo tax rek seen communiqué, ñoom waa Conférence des leaders de FDR, ñoom nag la ñu daal di xamle rek wala ña ngay wane seen mer ba futtu, di dénoncer daal ab persécution systématique boo xam ne jamono ci moom la ñuy daal di nemmeeku, te ci opposants yi nag la daal di ëppee. Waaye tamit ab crise économique boo xam ne jamono ci moo am ci réew mi. Ñoom waa FDR nag itamit ña ngay pointé du doigt ci levée immunité parlementaire yi nga xam ñu ngi koy def ci ay député yu bëri jamono ji. Xam naa du ñàkk rek ci mbirum Farba Ngom la ñuy wax ak Moustapha Diop mi nga xam ne jamono ji yoon tamit ma ngay assemblée ma ngay waaj a dindi immunité parlementaire. Ñoom itamit ña ngay naqarluwaat bu baax a baax arrestation yi nga xam ne mu ngay wéy di continuer, rawatina rek ci activiste yi. Ñoom nag ña ngi koy mettitlu bu baax a baax. Tey gis nañ ne daal di jamono ci régime bi ca boobu la yoon la fas yéene daal di continuer, te li ni mel rek mën na gën a doy dal la nga xam ne rek moom mooy suñu ay institution, te tamit mën na tamit continuer ak ci jamono ji nga xam ne rek mën naa ne suñu koom-koom dara rek ba dara booloo jeex amu ci. Ñoom waa FDR nag ña ngay woo les forces vives de la nation ngir rek ñu daal di boole seen doole ngir rek empêcher bi le mbir bi nga xam ne rek ci kaw rek la ñu daal di mën a yóbbu. Ñoom nag li ni mel la ñu daal di xamal seen communiqué bi nga xam ne rek daal dinañ koy jàllale. Tànk sànq maa ngi doon expliqué, maa ngi doon wax ci wàllum immunité parlementaire ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop, ndax ci mbirum Tabaski Ngom ak 700 millions yi nga xam ne rek ñoo ngi ko cay daal di tudd. Li ni mel nag tax moom nag Moustapha Diop boobu le mbir nag ñu daal di ko cay tudd, moo tax yoon daal di santaane rek à ce que rek ñu daal di koy mën a déglu. Avant loolu leen nag nañu dindi immunité parlementaire am, ndax les membres de la Commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains, ñoom nag convoqué woon nañ leen di ki mercredi 12 mars ngir rek ñu mën a examiner boobile projet bi nga xam ne dafay tëral ngir rek ñu mën a tëral commission ad hoc. Boobile nag commission désormais jamono ji nag moom moo war a chargé ngir rek dindi malano kirlaayu ki nga xam ne rek moom mooy Moustapha Diop, député maire, ndax war naa mën a dem ngir rek ñu daal di koy laajandi lu jëm ci boobu le mbir. Du yàggati dara, moom Moustapha Diop dinañ dindi immunité parlementaire, waaye it tamit dina dem déglu waa pôle judiciaire financier, dinañ ko daal di déglu tout comme nañ déglu Farba Ngom amaana ak Tahirou Sarr ci beneen mbir moo xam mbirum 125 milliards yi. Waaye moom nag mbirum 700 millions yii nag war naa mën a leer te du yàgg dara rek dinañ ci daal di am leneen loo xam ne rek lu yees lay daal di doon. Ci mbirum loi d'amnistie nag, ku ne xam ne mi ngi jur ab coow, ku nekk rek mu ngi ca yëy yàbbi di ci yëkkati ay kaddu. Loolu waral rek l'ancien ministre et cadre de l'APR Omar Youm yëkkati woon ci di dénoncer rek loi interprétative de la loi d'amnistie bi nga xam ne rek régime actuel moom moo ko daal di dogal ngir rek ñu daal di dindi interpréter li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi, expliquer bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy dindi gum pour le moment. Te moom Omar Youm nee nañ kat ñi nga xam ne ñoo fi nekk dañoo promettre askanu Sénégal que ne buñ fi toogee rek dañuy daal di dindi bile loi, mais malheureusement nag ñoom la ñu daal di def ak la ñu dige woon rek bokkul benn yoon. Lii moom moo waral Seydina Omar Touré daal di génne di critiquer bu baax a baax comportement bi nga xam ne l'ex ministre bi léegi di Omar Youm daal dina koy am, ndax nee na kat Omar Youm ci ay waxam danga ci nemmeeku daal incohérence bu mag sëkk, waaye tamit hypocrite tamit la daal di doon, ndax ma ngi koy fàttali que ne bii loi d'amnistie ñu ngi ko adopté woon ci régime Macky Sall. Waa APR nag daal di ko cay jàppale, votel ko bile loi, ndax ñoom seen parti ñoom ñoo voté bile loi, ñoom ñoo ko daal di adopté. Kon nag ñii buñ fi ñëwee bëgg koo abrogé, moom mu am leen loo xam ne ko ci wax.
Kon loolu rek ab hypocrite la, ndax la nga xam ne moom moo fi nekkoon, moom fii la ko dal di fekk te àdduwu ci benn yoon. Lii ni mel nag nekk ab mbir moo xam ne Seydina Omar Touré ma ngi koy fàttali Omar Youm. Ba tax na ba léegi rek ma ngay xam ne daal que ni jamono ji ñi nga xam ne rek moom ki nga xam moom mooy Omar Youm ak ña nekk ci opposition bi, la nga xam ne moom la ñuy wax rek, mën naa ne moom daal dafa jàpp ne daal woroo daf cee daal di bëri lool, waaye tamit ña ngay wane ñàkk respecté ak ñàkk considération bi nga xam ne rek am nañ ko ci le peuple bi le, ndax peuple bi dafa daal di addu, waaye tamit jox ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk 54 %, nangu leen la nga xam ne moom mooy seen doxalin. Kon ñoom nag waroon nañ am benn considération ci peuple bi. Malheureusement nag opposition bi amu ko. Mu nekk daal kàddu yoo xam ni moom Seydina Omar Touré daal dina koy yëkkati. Keneen ki nga xam ne aussi daal dina yëkkati ay kaddu lu jëm rek ci mbirum loi d'amnistie bi, ndax Thierno Alassane Sall doon na ci addu di ñaawluwaat bu baax a baax la nga xam ne parti Pastef def nañ ko, bëgg a voter partiel, alors que moom la mu déposé woon rek mooy que ñu dindi loi bi yëpp. Ayib Daffé nag génn na daal di koy tontu bu baax a baax, ndax ma ngay xamle que ne daal moom Thierno Alassane Sall xamul sax lan mooy loi interprétative, xamu ko, caaxaankat la, tàppalekat la aussi. Moom Thierno, moom Ayib Daffé ma nga cay yokku que ne Thierno Alassane Sall, sooy xool ñi nga xam ñoom ñooy absenté à l'Assemblée nationale, moom da nga ko cay daal di boole, ndax du ñëw tànk rek caméra yi tàkkul. Su caméra yi tàkkul rek doo ko gis ci Assemblée nationale. Mu ne nag la preuve, ndiki ba ñuy tëral li nga xam moom mooy commission des lois, ndiki ca commission des lois moom Thierno Alassane Sall nag nekku fa woon. Waaye nag comme d'habitude rek, moom yàgg na absenté ci yooyu les jotaay. Ba mu déggee nag ñu ne mbirum loi boobu le nag, loi d'amnistie, bañ cay addu ak bañ ne Amadou Ba dugal na ko nag, da koo daal di dégg rek génn di am loo xam ne rek daf koy dal di wax. Moom nag ay intention am lenn kese la, mooy yàq parti Pastef, waaye tamit jaxase ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal. Li ni mel la Ayib Daffé daal di yëkkati teg ko ci ndodd ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall. Bu ñu fa jógee, dañuy daal dem ci mbër mile di Pakola Baldé. Moom nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt. Le lutteur Pape Mbaye, ñu gën koo xam ci Pakola, moom nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt. Li ni mel nag la ñu daal di xamal ginnaaw ba moo janowee ak procureur ba. Ñu da ñi nga xam ñoom ñoo ko daal di interpellé mooy les éléments de la police de Pikine. Moom nag lañ koy daal di toppee mooy outrage à agent de la force publique dans l'exercice de ses fonctions, te dinañ ko daal di jugé ndiki lundi prochain en flagrant délit. Moom nag Pakola Baldé amaan na beneen procédure boo xam ne rek gendarmerie mëne woon nañ ko jëm ci moom, ndax loolu le sax beneen dossier la ci kawam. Moom nag ñu daal di koy nemmeeku mu impliqué wu ci ab mbirum association de malfaiteurs, un chef d'accusation boo xam ne rek mën naa diis lool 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 ci moom. Loolu nag nekk mbir moo xam ni tamit ña ngi koy daal di xamle du yàgg dara rek dina janoo ak ñi nga xam ne ñooy juge yi ngir ñu mën a xam exactement rek mbiram ana nag rek lay daal di demee. Buñ fa jógee, dañuy daal di dem ca Ñang Baalo aussi, nekk ab mbër. Moom tamit jamono ci daal dinañ koy teg loxo. Ca boobile jamono nag moom Ñang Baalo nag daf doo bëggoon a dem fa nga xam ne moom mooy Espagne. Par la suite nag lañ ko daal di teg loxo ca aéroport ba. Ba léegi moom Ñang Baalo, la nga xam ne rek moom moo tax ñu daal di koy teg loxo mooy que ginnaaw bañ ko arrêté, dafa def li nga xam moom mooy ab incident boo xam ne dafa amoon ci ab contrôle routier. Moom nag dafa lankoon bañ a taxaw. Ginnaaw rek ba ko alkaati yi daal di arrêté, mu daal di daw. Boobile jamono nag mu bàyyi fa li nga xam ne moom mooy otoom. Loolu waral nag yoon daal di koy topp ngir bëgg ko teg loxo. Ñang Baalo nag daal di daw ak quelques jours yoo xam ne rek teguñu ko gët. Par la suite nag ba mu jëlee yoon rek ngir dem ca Espagne, foofu la ko suñu force de l'ordre yi daal di tege loxo. Mu nekk daal loo xam ni doy na waar loolu. Lañ koy toppee nag mooy Outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions et destruction de biens appartenant à autrui, ndax dafa daal di am koo xam daf ko mbëkk. Suñu takk der yi nag bañ ko waxee na ko na taxaw nag, dafa lank ne du ci dal, dafay daal di dem yoonam. Lii moom moo waral ñu daal di koy teg loxo moom Niang Ballo ba daal di koy def garde à vue. Fu ñu koy jeexalee nag mooy Mansour Faye. Jamono ji nag ma ngay soldé ay comptam ci ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko, ndax moom Mansour Faye ma ngay xam ne daal que ni moo xam physiquement wala moralement, moom pare na ci côté yëpp, amul lenn loo xam ne daf koy daal di ragal, te ñi fi nekk nañu def lépp loo xam ne moom la ñu daal di mën. Ba tey moom Mansour Faye nee na daal jamono ji li nga xam ne moom moo am, moom jàppewu ko comme dara, te tamit du ko def dara. Lépp loo xam ne rek gis na ko mooy que daal ëllëg dëgg bi dina daal di leer, te dëgg bu leer dinañ xam ana rek fan la dëgg daal di féetee. Te moom ki nga xam mooy Mansour Faye nee na daal kenn mënut tëj li nga xam ne moom mooy amam, te jamono ji rek dafa nekk ab homme boo xam ne homme libre la, digne ba pare loyal, nekkul nag ab lâche, nekkul itamit ab voleur, nekkul itamit li nga xam ne moom mooy nit koo xam ne rek du wax dëgg. Jamono ji nag dafa kit ak li nga xam ne moom mooy conscience am, ndax bañ ko joxee mission la nga xam ne moom la waree ak moom dal dina koy def. Kantaan nag ci opposition bi mu nekk, dafay assumer bu baax a baax que ne dafay jàkkaarloog régime bi nga xam ne moom moo fi dal di nekk. Li ni mel la Mansour Faye dal di addu ginnaaw rek la nga xam ne rek jotoon na fee am, bu bëggoon a génn réew mi, ñu ne ko déet, loolu rek du ci daal di amee. Yile kàddu nag la yëkkati ginnaaw bi mu defee tamit li nga xam ne moom mooy point de presse am. Fi la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox xarit daje njëkk ci kanam tuuti ak yeneen i xibaar.